Ay jullit lañu nag, te maa ngi lay waatal ni ñiy far ak ñoom di wane ni ay chia lañu, ay yéefar lañu, ay nangam lañu. Maa ngi waat fii ni dëkk bu ñu nekk majorité kenn dootu fa dund. Dëkk ak chia moo gën téeméer yoon dëkk ak ñooñu ñuy tudde ay salafiya, ndax ci ngay amee jàmm. Misaal dinaa la ko jox. Sénégal a ngi nii, kuréel yi salafi yaa ngi ne gadd gaddeeral, kuréel yi chia yaa ngi ne gadd gaddeeral. Yéen ñii ñëpp maa ngi leen di laaj seen digg Yàlla, ku ma ci mën a wax ni ma chia sangam mi ngi wax waa tarixa yi nangam, ku ko mën a wax? Du kenn. Waaw, ndax nag bu ñu la nee ab salafi yi mi ngi wax waa tarixa yi nangam, doo mën a indi junniy misaal. Kon ñee ñoo gën a am jàmm ci nun. Bu ñu bari woon ci réew mi, jàmm képpay xew. Boo wootee gàmm ñu ñëw jàppale la, boo wootee màggal ñu ñëw jàppale la. Kee boo wootee gàmm mu dila saaga, la ko jiitu ak la ca topp lépp saaga la. Boo wootee màggal, la ca jiitu ak la ca topp lépp saaga la. Te nee na mooy nituk jàmm. Kooku bu amee doole dana xeex ak yow. Ba ñu demee ba def benn kuréel bu ñu wax Daesh, nu ñu mujje? Réew mu ñu dem rey nañu bokk boroom xam-xam ya. Ba ñuy wooye ba am xaayida, réew mu ñu dem rey nañu boroom xam-xam ya. Te ñooñu ba ñu bokkee Boko Haram moo tas Mali. Moo tax état bu am complexe ci ñoom, état bu amug réer ba di leen kaw kawal, wallahi musiba dal na la. Bu ñu amee doole yow jëkke dee. Jamono bi may jàngale école bi ma doon jàngale, bu ngoon jotee dafa am xele yu fa daan ñëw di def entraînement li ñuy tuddee ay karaté yooyu, jàmbaare lool. Am kenn ci dëkkandoo yi ku ne ma: "Xam nga xele yi lu ñuy karaté?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ni am na ci ñoom ku ma wax ni ma danoo bëgg a tàggatu, ndax waa tarixa yi bis dina ñëw danañu jàkkaarloog ñoom, kon war nañoo def entraînement bu baax. Xoolal boobu xalaat, da ngaa defee ni jógee na fi. Ku lay saaga guddeeg bëccëg, bis bu la mënalee duma la. Ku lay saaga guddeeg bëccëg, bis bu la mënalee duma la. Ci ay mësuñu noo saaga, mësuñoo xuloog ñoom, xamu leen leen sax. Te kat réew mi am nañ fii rajo, am nañ fii télévision, am nañ fii juma, waaye yëgaloo leen dara. Feneen ni noonu. Waaye bu noonu yi jógee naan arab yi bu Iran amee doole dana leen alag, dana leen def lii, lu tee mu alag leen? Ku ne xam na ni amul benn pays arab bu Iran xaj ci yow. Lu tax defu ko? Lu tax defu ko? Dañ lay nax rek, bëgg a def seeni baas ci sa wet rek, di dimbali seen waay. Waaye doo yeewu. Yeewul, kii sa mbokkum jullit la. Benn.